Bëri ferñeent moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah. Bébé yi nga xam ne ñoo dee ca Linguère gale, mbir mi du yomb de, déedéet. Tribune yéene kaay ne juróom benn liir yi nga xam ne ñoom ñoo dee ca hôpital Magatte Lô. Waaw, président Macky Sall day daal dinay santaane nag ñu yëkkati ay daan lal ko ci ndodd ya. Dama ne la président Macky Sall ci boppam, waaw, démb ca conseil des ministres ba day dafa mer ba futu nag laa la wax. La ilaha illallah, gaynde ga Kor Marème Faye day, waaw, daal dinay sàkku te daal dinay xam le ne yëkkati ay daan yu saf saf daal di koy lal na ci ndoddug ñi nga xam ne dañoo waroon a def dara te defuñu ko. Ay manquement la de, dëgg la, te daal dinañ koy seetlu foofee. Macky Sall yemu ci, ndaxte nee na waajuru xale yi nga xam ne kon dañoo dee ni lé nañ leen jàppale. Waaw, président Macky Sall ci Vox Populi ne la may sàkku daal ci ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr, ah, mooy coowal hôpital Magatte Lô gi lé na lépp leer. Macky bëggul lëndëm, nay leer saay. Yéene kaa gi ne en tout cas Abdou Cissé day, waaw, daal dinay remplacer docteur Abdou Sarr mi nga xam ne daa tekki ndomba tànkam. Le Quotidien yéene kaay ne musiba mbaaba ko bi nga xam ne moo am ca hôpitalu Linguère googe. Waaw, Macky Sall day démb ca conseil des ministres daa mer ba futu nag laa la wax. Direct News ne tekki ndomba tànk directeur hôpital Magatte Lô ca Linguère googe, docteur Abdou Sarr day, waaw, daal dinay wan yoon wa Abdoulaye Diouf Sarr. Waa kër docteur yooyee ca hôpital aw sàggante yori nug yaacaaral di wàllum laxisme ak condition matériel ba ak wàllum sécurité boobee nga xam ne deful ca hôpitalu Linguère. 6 at ginnaaw ba mu jiite hôpital boobee, docteur Abdou Sarr mujj nañ ko saraxe de, saraxe nañ ko de. Yéeni kaay pa jogoy fee bi ne waaye docteur Abdou Sarr moomee xelam la waxtaanal. Waaw, looloo tax mu tekki ndomba tànkam laa la wax. Waaye ne gis nga buñ nekkoon ci am réew moo xam ne bu sérieux la, bakkanu doomu aadama yi nga xam ne kon ñi ngi rot duñ leen foye. Kon ba léegi ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr daa war a tekki ndomba tànkam. Ah waaw, en tout cas Macky Sall day mi ngi leen di freiné de. Réew mi quotidien ne loi parrainage ba day CEDEAO ma ngay freiné Macky Sall tamit. Tribune yéene kaa ne cour justice bu CEDEAO googe, waaw, yàq na loi bi ci parrainage bi, invalidé na ko de. Opposition bi day daal dinañuy fayu ci kaw Macky Sall parce que ak yelleefu doomu aadama bi ñu xañ ay élection. Dama ne la nguuru Sénégal gi day 6 weer lañ ko may ngir mu daal di fii jëlee loi bi daal di koy supprimer. Yéene kaay dee média gi ne te moo ni day keroog ba ñu voté loi ba ca Assemblée nationale 9 fan ci weeru avril 2018, parrainage bi, waaw, député yi nekk ca opposition ba day ca la ñu bind ab leetar di kalaame ca conseil constitutionnel bu Sénégal gi la ne parrainage bi daa méngoowu la ci atum réew mi de. 9 fan ci weeru mai, conseil constitutionnel bu Sénégal boobee la jaaxal ñëpp, bett ñëpp, magistrat yi dañoo génn ne incompétent. Eh way Samba, ne ñoom mënuñoo ate loolee opposition bi bindal leen. Looloo tax ba 24 fan kon ci weeru août 2018, waaw, loi ba ñu daal di koy publier nag ca journal officiel ba, carte ga daal di leer. La ilaha illallah, ca la ñu éliminé ñu bare bare sax. Yéene kaa gi ne lii kay mooy mandargal ni deuxième mandat wu Macky Sall bi lé, waaw, baaxul de. Dama ne la bëri na ay gàkk-gàkk, baaxul laa la wax, illégitimité moo ca feeñ. Maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi, waaw, nee na lii mooy mandargal ne Macky Sall mi lé bal gi nga xam ne kon falaat nañ ko ko ci élection yi 2019 laluñ ko ci siraatal mustaqim laa la wax. Ah waaw, bal gi baaxul di, parce que bal goo xam ne laluñ ko ci démocratie, laluñ ko ci ubbeeku, élection yoo xam ne boole wuñ ca ñëpp, waaw, lii doy na waar. Maître Tine yemu ca, ndaxte nee na léegi nag waxuma la machine de, waaye industrie juridique bi nga xam ne moom lañ créé woon parrainage bi la lañ war a jël ko ne lay. Maître Ousmane Seye ci yéene kaay gi, waaw, nee na man de gaw ma ba léegi nii ne waa CEDEAO ñooy sàkku ci Sénégal ngir ñu daal di supprimer kon wàllum parrainage bi, gaw ma ko de. Ah, maître Ousmane Seye ne waaw, yow lii suñu constitution ci boppam moo ñu ko may parrainage. Laas loi bi ci wàllum parrainage googe waa CEDEAO day daal dinañuy sàkku ci Sénégal nag ngir ñu niilal ko. Professeur Iba Barry Camara, waaw, nee na CEDEAO day mënta régler question parrainage bi laa la wax. Abdoulaye Tine ci Source A ne xam nga lan mooy catli Macky Sall ci boppam mais moo dul wàccoo ak institution internationale yi dogal bi nga xam ne kon nañu koy jël. Xoolal leen ma atew Karim Wade bi fa ñu dem ca bitim réew yëpp, doomu Abdoulaye Wade bii di Karim Wade da leen a gagné, waaye taxul Macky Sall ak ay nitam wàccoog loolee. Yéene kaay daaw da càmmi ne askan wi wote day population électorale bi, waaw, gis nañ ci lu lëndëma lëndëm sax. Xoolal ma ñu bees ñi nga xam ne kon ñoom lañ bind ci diwaanu Sédhiou ga ak Kolda, Tambacounda, waaw, ñoo gën a bëri fop ñaari yoon ña bindu ca Thiès, ca Ndar gi, ca Kaolack, ca Fatick ak ca Diourbel. Eh way Samba, waaw, te xoolal ma ndaw yi bindu ci liste électorale yi day ci présidentielle bi ñu génn ni lé, waaw, xale yi moom daanaka bokkuñ ci sax, dañ leen a fàtte. L'Observateur ne doxalinu wàllum politique yi day Macky Sall daal daa mel ni moo yor montoram quoi, di ko réglé nu mu ko neexee. Eh way Samba, Macky chef, parce que nag yow xoolal ma lii ñu wax barki Dembo Ndiaye ci Karim Wade mi lé ak Khalifa Sall, article 57 bi nga xam ne mooy seeraas de nag buñ fa yóbbu dañ lay rey. Waaw, buñ ko fi dindee Khalifa Sall, Karim Wade daal di dellu soit. Waaw, mais loolee est-ce que tamit du yàqal Ousmane Sonko mi lé? Parce que nag ñëpp xam nañu doole bi nga xam ne kon moom la Parti démocratique sénégalais am ak Taxawu Dakar. Bu ñu dellu siwaatee, est-ce que Ousmane Sonko dooleem du wàññeeku? Looloo jara laaj. Waa APR de xeex seen biir rek lañ fi nekkee. Ubbil Tribune yéene kaay, Adama Fall waa APR la nee na gis nga xuloo xeex yi lée ku ne bëgg a jiitu querelle de positionnement, ah, la ko waral du dara lu dul pataaral gi nga xam ne kon moom la Macky Sall nekkee. Macky moo noppi. Xoolal responsable APR ya Doon jote ca Sédhiou gële. Xoolal ma jàngalekatu APR yi nga xam ni ko dañ doon saagante. Waaw, Adama Fall ne li Macky Sall noppi la de. 24 heures yéene kaay ne gis nga Sénégal, waaw, ay tojaangee ko jàpp dëbb ko ba mu moo ko rumbux. Réew mi ci boppam fi mu nekk nii moo ko rumbux, muy wàllu wér-gu-yaramoo, élection yoo, karange yoo, xëyu gone yoo. Sénégal daal foo laal wàllum daf yëngal la, lambatu, bricolage, tâtonnement. Sénégal daal boo bëggee dégg dëgg, màggat mu feebar la. Sud Quotidien ah mais xoolal ma ñi nga xam ne dañoo nekkoon président de la République, ay premier ministre, waaw, ak président de conseil. Waaye lii moom teranga la wala ñaawal nit ñi la wala lan la? Ay président de la République woon ak ay premier ministre woon, ñu leen di fay ay 10 millions. Professeur Jean-Charles Biagui, waaw, nee na xam nga loolee daa neexul dégg sax. Suñu politiciens yi ñuy jox seenu dund ñuy gën di ndaataatalax déggu ndaanaat ak noos, dañu bokk ci réew yi gën a ndóol. Mais loolu doy na waar. Docteur Babacar Diop ci exclusif, waaw, nee na xam nga ndaw yi dañ leen a fàtte laa la wax. Ñoom nag ñu nekk ci diggante ndóol gu miti, pauvreté, ñàkkum liggéey, waaye ak fipu révolte rek. Évidence yéene kaa ne Fédération sénégalaise bu football day, waaw, Serigne Abib Mbacké nee na lu ne mën naa am ba mu des quatrième mandat bu Augustin Senghor. Serigne Abib Mbacké ne mouvement associatif yi ci boobu kon moo ko dul nangu, jeunes yi ci réew mi ñoo ko dul nangu. Augustin Senghor, 14 at yoo xam ne kon def nga ko ci fédération bi lé, defoo benn résultat. Ñetti mandat defoo résultat, may wax nga naan ay quatrième mandat. Serigne Abib Mbacké ne dama ne Augustin Senghor bu namee jiitewaat fédération bi lé, li fi xewoon daanay passé manifestation lu ko raw ndaw yi dinañ ko def ci biir dëkk bi laa la wax. Léegi nag ñu ngi woo président de la République, yow Macky Sall, yow la ñuy woo. Macky yoo waxal ci Augustin, na dem, na dem, na dem a dem a dem, lii dem te kenn mënu leen a téye kay. Tribune yéene kaay nee na mooy émission Grand Plateau leeru ren gi day ci weeru koor wu sell wi la Grand Plateau nga koy amee ak ñoom leen ne ay tabax, waaw, ak ñoom a àndal. Dama ne la Grand Plateau ren mi ngi bàcc bàccal gaay yi de, raw na leen sànni karawaas. Mooy émission préférée wu sénégalais de kooru ren gi Grand Plateau fi ne. Waaye nag waa Grand Plateau nañ xam ne ak luñ fi nekk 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 te waxuñ ci pétrole bi, juum nañ de, parce que ci lañ bokk. Suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sendwave, seen application.
Ci ndorteelu bi la jotaay xibaar, ñaari néew ya nga xam ne moo réeroon gannaaw suuxu ko gaal sa ginnaaw fi nga xam ne moom mooy île bu Ngor. Ñaari néew yi feeñ na, mu di Daour Faye ak doomam ji di bàyyi Seyni Faye. Loolee démb la ñu teer sa tefesug Ngor. Mu mel ni it nappkat yooyee seen ab l'accident mi ngi amoon ci altine ji. Ñeent ñoom ñoo sa rek manees nañu wax ne ñoo ca mu jotoon a mucc, ñaar ña sa des kon doxe fa ñàkk seen bakken.
Mooy troisième fois baay ak doom ànd dee ci benn gaal.
Xam nga souvent sama mbokk lébu yi bu ñuy dem, bu ñettee gaal bu ñuy dem, dañuy teel a ànd ak seen i doom, jàngal leen li nga xam ne moom mooy napp mi. Loolu ñoom dañ koy faral di def. Ba tey wàllum napp mi, coalition des acteurs de la pêche artisanale ñoom nee nañu conseil présidentiel bi ñu bëgg a defal ñoom ci boppam gënalu leen. La leen gënal moo di ñu publier liste yenn ci ay bateau yi nga xam ne ñoom la ñu autorisé ngir ñu mën a napp si suñuy waax. Ñu ànd seex Alioune Badara Sonko.
Gannaaw Forum civil, CAOPA di la coalition des acteurs de la pêche artisanale, ñoom nag li ñuy sàkku mooy gouvernement bu Sénégal na publier bateau de pêche yi nga xamante ne ñooy napp ci sunu waax yi. Moom nag gannaaw bañ ko laajee ci ndaje bi nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall nas ci lépp lu jëm ci wàllu pêche, ñu daal di koy duppee conseil présidentiel, moom Gawsu Gueye li mu tontu mooy ndaje bi de jaru ko, ndax am na déjà président de la République ci tablam ak document bi nga xamante ne.
Bateau yi nga xam ne ñoom la ñu autorisé ngir ñu napp fi foofa na.
Te muy dëgg, parce que nag nekk na loo xam ne lu ñu yàgg laaj la, yàgg ko jàmbat, parce que jàpp nañ ne état bu Sénégal dëgg-dëgg la nga xam ne moom moo am ci wàllum napp gi, surtout ak bateau étranger yi, mu di bateau yi nga xam ne tey nangu leen ñuy napp si suñu waax yi. Jàpp nañ leen lañ leen wax mu di 161 bateau la, 29 bateau étranger nañ wax, yi ci des yi ay flotte sénégalaise la. Loolu du dara du ci dëgg, parce que boo xoolee lay napp ak la nga xam ne moom lañ leen may ñu war ko mën a napp ëpp na loolu. Coréens yi ñu ngi ci, chinois yi ñu ngi ci, ñeneen ak ñeneen, Union européenne presque koo ci gis ku ne mi ngi napp ci waaxu Sénégal. Tey papa ak doom yi nga xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan, lan moo ko waral? Parce que ay gaalu looce nañuy yor yoo xam ne bu ñu demee en haute mer mënuñu fa taxaw.
Parce que pour nga napp fi nga xam ne fa nañ doon dem, mën fa napp, dellusiwaat, indi duy seeni gaal ba mu fees dell, mënatuñ ko. Ils sont obligés ñu dem ba romb fop presque deux fois wala trois fois fañ doon dem. Mais la muy indi mooy ay jéye, il faut ñu ñàkk seen bakkan. Donc lay dëgg mooy Omar Gueye wax nañ ko ko mu bañ ko def, Aminata Mbengue Ndiaye wax nañ ko ko mu bañ ko def. Alioune Ndoye ba mu ñëwee lan la wax? Nee na man signé wu ma fi benn licence. Barki démb ban licence nañ fi génne? 89 xaw ma lan, numéro 89, kan moo ko signé? Di Alioune Ndoye. Donc li ñuy wax li dëgg la, il faudrait que ñu taxaw wax nit ñi lan mooy dëgg, annuler surtout la nga xam ne mooy convention yu ñuy signé ak yeneen dëkk yi.
Nappkat yi, dégg nga seen bëgg-bëgg.
Wax naa ko fii ci wàllu gaal yu bees yi ñu doon dig, ma ne leen Aliou Ndoye moo fi mujjee diggee. Gaal jàppiwul jën, day fekk géej gi muy dem am jën. Te ñoom xam nañu ko sax nag, xam nañu ne géej gi amul jën fi mu nekk nii. Géej gi amul jën, mënuñ ci napp benn yoon, moo tax nappkat yi dee. Léegi nag ñoom loolu seen responsabilité la, seen responsabilité la gouvernement bi ñu dakkal contrat yi ñu seq ak bateau étranger yi nga xam ni ngàcc nañu suñu géej gi. Dafa amoon benn, maa ngi waxtaan benn mag bu ci am xam-xam, nekkoon nekk kilifa ci réew mi, moom ci ku maîtriser pêche la. Barki démb munu ma ci 87, temps yooyu Alassane Daly Ndiaye moo fi nekkoon. Ñuy waxtaan ci géej gu Sénégal ni mu baree jën. Nee na ñu ni géej gi bari na jën, mais nekkul lu ñu dul lu mënta épuisé wu, c'est-à-dire que mun lu mën a jeex la. Donc egg nañu ci étape bi ñu doon tiit ñu yegg fa, parce que jamono jooju dañu doon bàkkoo sax jàpp jën wu am lool ak ay nen, ñu ber nen yi di ko jaay à part. Mais jën gaaw na njaboot, mais jën bi ëmb nga jël ko ak ay nenam, fu muy jureeti? Bu ñu bëggee dëgg-dëgg maam, xam nga lan la? Suñu géej gi moo amatul jën, moo amatul jën. Waaw, moo tax sax ma ni est-ce que bateau yi nga xam ne
Ci la def match nul 0 but partout ci digganteem ak club sportif bu Sfaxien. Kon Jaraaf ñu jàpp ne nag boobu nag moo nekkoon juróom-benneelu bëccëg, nekk bëccëg bu mujj ci coupe bu CAF. Teewul Jaraaf nag gën a dëgëral boppam ci poule C bi, nekk premier ak 11 poñ. Club CS Sfaxien moom daanaka moom tamit moo terminé deuxième ak 10 poñ. Moom nag moo fas yéene accompagner Jaraaf bu Ndakaaru ci nag quart de finale ci groupe C bi. Jàppal ne sax tirage au sort bi dinañ ko amal ni ki ëllëg foofu ci Égypte, ci siège bu CAF.
Coupe de la Ligue, tirage quart de finale yi, lu mu joxe?
Waaw, démb nag Ligue sénégalaise de football professionnel c'est la doon amal lu jëm ci wàllum tirage au sort huitième de finale coupe de la Ligue bu Sénégal. Kon ñu jàpp ci nag ay jongante yu am solo, bokk na ci ñett Génération Foot ak Ndiambour bu Louga, US Gorée ak Dakar Sacré-Cœur, Mbour Petite Côte ak ñi di waa Jaraaf. Kon yooyu nag mooy choc jëm ci wàllum Ligue 1 yi. Yeneen jongante yi nag jàppal nañ aussi Fatick moom dina ci laale ak ñi di waa Sonacos, Linguère bu Saint-Louis ak Stade de Mbour lay doon. Teungueth FC di si dalal ñi di waa Renaissance FC. Jamono bu Fatick ak Jàmbaar mi nga xam ne moo yor raaya gi la, Duc ak US Ouakam. Mame Mbaye, jàppale nag lu jëm ci wàllum yooyu le quart de finale coupe de la Ligue dinañ ko amal ni ki 17 jàpp 18 ci weeru mai gi ñu nekk.
PSG moom, Manchester daf ko dóor benn 2 bal ci 1.
Waaw, démb nag Paris Saint-Germain dafa nërmelu ci kanamu Manchester City foofu ca Parc des Princes, 2-1. Naam sax ni Paris Saint-Germain bu ñoom Idrissa Gana Gueye nag ñoom ñoo njëkk nag ubbi caax yi ak kii di Marquinhos nekk seen capitaine. Waaye nag bañ a doxalee tuuti ci la nag Kevin De Bruyne ak Riyad Mahrez tax ba Manchester City mujjee nag am ndam ci kaw ñii di waa Paris Saint-Germain. Idrissa Gana Gueye moom sax jeexalul match bi, moom dañ ko nag jox carton rouge, ñu exclure ko. Kon ñu jàpp ne nag match retour bi dinañ ko amal nag ni ki mardi bi di ñëw.